Mbokk yi, ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, góor, mag, jigéen, ku ci nekk ñu ngi lay jox nuyu bu gën a sell, di nuyu di ziar suñu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Seen émission bu mag bi di Chronique Sport di amee fii ci Solution TV, nekk ci immeuble Soxna Wuli Kebe mu Seex Bass Abdul Xaadir, jàpp diggante Sura ak Gédé. Émission bi nga xam ne yéen suñu mbokk internet yi yéen a ko taamu, di Chronique Sport, di wax ci football rek. Képp ku ci def jaloore, danañ ñëw ba fii wax ko. Danañ ñëw nag ci Ligue des champions, jaaree fee ñëw ci Europa League, ñun ñoo leen ko diggoon. Waaye balaa boobu dañuy nuyu ñi nekk ci lalu hôpital yi tëdd, nekk si jafe-jafe, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dafa leen jàmm, sutura ak teraanga, ak waaye dawde yi, ak képp koo xam ne liggéey kat nga. Di nuyu di ziar képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci site bi, ndax ay ndaw yu am jom, am fulla ñoo ko taxawal, ku nekk ca bopp ba di Laat Maram Meng ak équipe bi mu àndal yépp. Di nuyu suñu ustaas bi nga xam ne moo yor wàllu diine ji ci Solution TV. Maa ngi nuyu nag waa commissariat bu Guy Mbind ak waa GMI. Bu ma ko waxee nag, xel day dem ci adjudant Ngom ak Ajuma Fay, ñi mu àndal ñëpp. Ñoom saa su nekk ñi ngi di suivre suñuy programme yépp. Programme yépp nag ñi nekk ci site Solution TV yépp am solo, ñoom yépp la ñuy jàpp, duñ ci bàyyi dara, ndax Solution TV dañoo bokk ndey bokk bàyyi, xiiroo ŋaayoo kenn gisu ko ci site bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, sutura ak teraanga. Sport bi nag lu ko tax a jóg, dañuy làmb fépp. Ma bëgg ngeen teg seen baaraam, ñu ñëw ci championnat bu Sénégal, ndax aussi Sénégal lañ nekk, foog ñu wax ci. Ñu ngi ci 15e journée. Ki nekk ca bopp ba du kenn ku dul Pikine, deuxième position tegu ci Teungueth FC Football Club, troisième position tegu ci Jàmbaar bu Saly, quatrième Génération Foot. Waxoon nañ leen ko, Jaraaf dafa fas yéene football Coupe CAF, quart de finale léegi leer na. Benn équipe bu nekk ca Cameroun, kenn xamagu ko nag, du équipe bu ñu miin noonu, waaye ñoom la ñu fas yéenee dajeel. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, Cheikh Seck bi nga xam moo nekk ca bopp ak ñi mu àndal ñëpp. Ñu demaat sunu deuxième mooy Europa League. Europa League nag, final bi léegi leer na nañ, ñëpp xam nañ ne Manchester United ca Angleterre mooy dajeeg Villarreal ca Espagne. Dana nekk nag match bu neex bu ibbeeku. Danañ sax waxtaan ci championnat Angleterre, ndax boo jëlee Europa League am nañ ci équipe bu leen taxawal ci final ba, nga jël Ligue des champions, ñaari équipe bu anglais ñoo fay daje, ku ci mel ni Chelsea bu Edouard Mendy ak Manchester City bu Mahrez, di ñaari africain yoo xam ne ñoo war a xëccoo titre bi. Europa League nag mi ngi am final bi le 26 mai lañ ko war a tëgg. Final Ligue des champions am le 29 mai. Kon mbokk yi, ñu taxaw seetlu, Ligue des champions dafa am ampleur, ñëpp a koy suivre ci àddina bi. Képp koo gis rek dañ koy waxtaanee, ndax football moom ñun bàyyiwuñu Afrique, Europe, fépp foo xam ne football am na fa rek, doomu aadama di fa football, ab Sénégal dañ la tudd. Ligue des champions demi-finale aller ak retour yëpp def nañ ko pare. Dañoo waxoon bu ñu paree nag dañuy ñëw nag toj match yi, wax leen nan la ak naka la match yi doxalee. Bi njëkk ba mu ngi doon dox ci diggante Paris bu Neymar ak Manchester City. Xam nga Manchester City ci histoire moom musta finalu Ligue des champions, musu ko final. Paris sax édition yi bu mujj bii ci 2020 bi mi ngi finaloon ak Bayern na ñàkk ko benn bal ca dara. Donte mus na ko finalu, mooy musu ko jël. Mais City lii problème bi mooy moom musu ko finalu ci histoire, donte lu muy rëy club bi, xaalis bi ñu ci dugal yëpp yëpp, jël ay joueurs yu macha Allah yu mën ay bés. Mais li seen problème, dañoo tegle histoire bu metti ci diggante 2017, 2018, 2019, ñu tegle ñett quart de finale ñàkk ko. Benn bi ñu ngi ko ñàkkoon seen diggante ak Liverpool, mu dóor leen aller ak retour. Beneen bi ñu ngi ko ñàkk seen diggante ak Tottenham. Beneen bi mujj bi ñu ngi ko ñàkk seen diggante ak Lyon ca France. Waaye bii dañoo taxaw seetlu, Pep Guardiola, supporter City dañ ne ko carrément bëggatuñ di yem rek ay quart de finale ki demi finale, lu ñu bëgg mooy finale ak coupe bi. Ren City changé système am, changé lépp, dajeek Paris, parce que Paris ñu bëri bokkoon na ci favori yi moom ak City yëpp, ba ci Bayern bokkoon na ci favori yi. Paris bi mu génnee Barcelone ci course bi ci huitième de finale, dem daan Bayern bi nga xam ne moom moo nekkoon champion d'Europe bii weesu, ñëpp ne ah, Paris bi de soo moytu final la jëm. Waaye comme mu City ñooy daje, ñëwoon naa fi waxoon leen ko, dana nekk match boo xam ne ay bii dana ci am, ndax City seen attaque dañuy dugal, Paris seen attaque dañuy dugal. Waaye match boobu foog ñu wax ci.
Paris, erreur bi mu njëkk a def bi mu dugalee ca biir dëkk Parc des Princes, moom moo recevoir woon, moom moo mën woon téewoon match bi ci ay loxoom. Waaye match dafa am foo xam ne boo amee sa temps fort, fexeel rek ba dugal ca. Boo ci dugalul nag, équipe bi nga xam ne bu yeewoo nag musiba mën na am. Looloo dal Paris bi njëkkee dugal, vraiment teewoon nañ match bi seen loxo ba ñu bëri sax amuñu woon yaakaar ci City. Mais City bu ñu ñëwaatee ak seen expérience ak entraîneur espagnol bi ñu am bi ak De Bruyne bi nga xam ne joueur la boo xam ne tey kenn nattalewul footballam ci City, ak Mahrez, ñu changé match bi, De Bruyne égalisé bal boo xam ne sax mënoon nañu wax ne mënoon na ñàkk ba ñu dugg, mais défenseur ci bopp yi Paris ñoom ñoo weere foofu. Beneen bi moom mooy coup franc bi nga xam Mahrez teg na ko, te ku xam Mahrez ci Coupe d'Afrique bi weesu def na fa histoire bu rëy ci demi-finale bu doxoon ci diggante Nigéria, noonu la dugalee woon, mu ñëw nag bett leen, mu nekk 2-1. Retour yi ñoom waa Paris dem, ñu amaan mberteel, ñu dóor leen 2-0. Ku dugal loolu doomu africain bu mag bi di Mahrez, mu siggil Afrique bi yépp. Kon City dem ca finale, c'est la première fois ci histoire am. Beneen bi, équipe bi nga xam ne moo qualifié finale di Chelsea bu Edouard Mendy. Bii mooy troisième fois Chelsea di qualifié finale. Ñàkkoon na ko ci diggante Manchester United ca 2008, jamono jooju crise mi ngi fa woon, dañoo demoon sax 1-1 lañ defoon, dem prolongation, dem ba tiro bi waa Chelsea ñàkk, dem rooti jiwaat nag ca 2012 bii bu rëy boobu doomu africain bi dugal, ivoirien bi di Drogba, mu yóbboon leen 1-1, ñu dem prolongation 1-1 teewul, dem ba tiro bii nag Drogba mujjee tiré dugal. Chelsea nag boobu lañ mës a am trophée bu njëkk Ligue des champions. Bii nag ci 2021 bi moo seen troisième finale. Ñu daan nag le grand Real, Real bi nga xam ne def na fi jaloore 2016, 2017, 2018, jël nañ 13 fois Ligue des champions, loo xam ne kenn mësu ko def ci àddina bi. Cinq fois sax tegle nañ ko fi. Bon, Ligue des champions 1957 lañ ko tëgg, ñoom ñoo ko njëkk a jël, tegle ko ay yoon yoon. Ñu def nag battre record bi, Zidane français bu mag bi yor leen diggante 2016, 17, 18, ñu def loo xam ne ñu bëri la jaaxal. Waaye dañoo nekk seen fin de cycle. Équipe bu nekk ci fin de cycle foog mu changé, ndax Chelsea dañoo nekk ay xale yoo xam ne seen kaw gi yëpp ay xale lañ. Ñu am nag ab sénégalais boo xam ne tey kenn xalaatul woon ne Edouard Mendy danañ ñëw tey arbitré wu, ndax championnat Angleterre la ñuy taxaw seetlu, dafa nekk championnat bu métti, am na góol yi fa mës a dem yëpp, ku ci dem soo moytu da ngay échec. Te Chelsea dafa nekk ñoom Courtois, ñoom Petr Cech, ñoom ñëpp jaar nañ fa, góol yu mag a mag. Mais Edouard Mendy, comme que stade bu Rennais lañ ko la jógee, signé contrat, def visite médicale am ak léppam. Am na sax ay Sénégal yoo xam ne gëmuñ ko woon, dañ ne kii bu demee dana encaissé ba doyal, bu demee day réer ci championnat Angleterre. Mais dafa dem ci premier match ba deuxième match, mu def fa loo xam ne Kepa mi fa nekkoon sax dañ ko tegee ñëli ca banc ba, mu def jaloore bu rëy. Te nag mooy sénégalais bu njëkk ak africain bu njëkk bi góolu ci compétition bu toll ni Ligue des champions, di góolu ci équipe bu mag a mag a mag. Ndax Onana di gardien Cameroun boobu defoon na ko, mais demi-finale la àggoon ak Ajax, demi-finale la àggoon ak Ajax 2018, Tottenham éliminé leen. Mais Edouard Mendy bii mooy première édition bii, moom mooy première fois mu ñëw ci Ligue des champions def jaloore gu rëy gii. Noonu lañ def, dañoo dem fekk ji Real ca biir dëkkam, njëkk koo dugal, doomu américain boo njëkk a tijji caax yi, Karim Benzema égalisé, mu nekk 1-1. Ñu def ca retour ba, mu nekk match boo xam ne rigueur, Pastef ak jom ak fit ak fulla la Chelsea duggee ci match bi, gagné Real 2-0 yoo xam ne amul natable, amul lenn luñ cay mën a teg. Doomu allemand bi moo njëkk a dugal. Vraiment keroog N'Golo Kanté def na match bu rëy, waaye ku gën a def match bu baax bi mooy Edouard Mendy di góolu Sénégal, di portier bu Chelsea, def match bu rëy a rëy rëy, match boo xam ne moom la ñëpp di coow. Képp koo xam ne africain nga, foo mën a bokk wala di doomu aadama rek, keroog kontaan nga ci Edouard Mendy. Ñu am nag entraîneur boo xam ne Thomas Tuchel, ab allemand la, nekkoon na Paris, yóbbu leen sax ba final Ligue des champions bi weesu ni mu am ak ñoom jafe-jafe, ñu dàq ko, si la ko Chelsea jëlee. Chelsea nag bu ñu ko jëlee nag, vraiment Lampard fa nekkoon, Tuchel dafa ñëw indi lu bees, système bu bees, jàngal leen ni li fi nekkoon dañ koy dindi teg ko fële, mu indi système am bu bees tàq. Looloo yóbbu tey Chelsea ci final bii Ligue des champions ñu war a jouer 29 mai. Kon ñu ngi wax ne Edouard Mendy, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, sutura ak teraanga. Dana nag match bu ibbeeku, ndax jéem moo doon 35e journée ci championnat Angleterre, Chelsea moom moo gagné 2-1. Kon mbokk yi, teg leen foofu seen baaraam, ñu ngi leen di jox beneen numéro ci seen chronique sport, ñëwaat tojaat lépp, faram fàcce ko fii ci Solution TV ci immeuble Soxna Wuli Kebe. Jërëjëf, jërëjëf.